18 ci weeru octobre, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne Sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégal yi, seen émission Sunu Kaay yi, le rendez-vous incontournable de la journée, 10h ba 11h, lundi ba vendredi. Ma si ànd ak sama ñaari chroniqueurs yi, DJ Lou ak La Ourey. DJ Lou, ma bàyyi la nga nuyoo.
Merci beaucoup Fatou, merci beaucoup Ourey, merci beaucoup suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di am mbégte tey di leen dalal waat encore ci seen émission Suñu Kaay seen kaay. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen encore une fois.
Tey da nga kontaanati, kon baax na La Ourey.
Tey Ourey la triché.
Non, ma triché noonu, bàyyi leen triché te laal seen, bàyyi leen pirate bi, ngeen di fay droit d'auteur. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar ci lundi bi. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ci mardi bi, autant pour moi, ci mardi bi xam nga ni nelaw yi ëpp rek, ñoo ngi jéggalu bu baax.
Taxit.
Ziar naa leen yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen wax ni gars yi apprécié nañ trop démb, waxtaanu démb bi. Neneen bul ngalla bul ko yemale ci semaine bi, na nga ko gën a yaatal, parce que dama ci jot yoo xamante ne xam naa ni boo paree, xam naa dinaa la booleeg ñoom, nga invité leen ci plateau bi ñu toog, parce que ku ne da ngay war a wax sa xalaat, ku ne da nga am fenêtre boo koy waxee. Donc nag dafa mel ni da nga laal góomu Sénégal, moo tax ñëpp dañoo yëngu démb. Et j'espère que suñu invité tey bi dinañu indi li nga xamante ne aussi tamit moom lañ ci am yaakaar, incha Allahu rabbi. Ma bàyyi la nga yeggale.
Comme ni leen ko waxee, donc thème mu semaine bi, mun nañ ne ba en tout cas mercredi, di ñuy wax ci immigré yi et plus particulièrement relation yi nga xam ne moom la ñu am ak seen jabar yi. Ren nag, tey nag ñu indi leen li nga xam ne mooy est-ce que d'abord jaadu na nga bàyyi sa soxna ginnaaw ab diir dem, ak lan la ci diine wax. Ñu ci ànd ak oustaz Mor Diouf bu ci kanamee tuuti, après bu ñu duggee ci cas bi nga xamante ne tamit mooy actualité bi. Di jëlu ban cas la noonu nga ñu indil? Yaa ngi ree de, kon de indi woo jàmm.
Ñu ne bañ du rey jàmm.
Moos moo taxit.
Actualité bu tey.
Cas bi lan la?
Cas la de.
Waaw.
Man dafa jéggi dayoo sax, man bi ma.
Daf la jëlee kaw wala?
Daf ma jëlee kaw. Man bi ma jël bu ma déggee actualité bi, xaw ma sa lan laay wax, parce que daf ma jël kaw.
Ah, kon nag di jëlu bi nga indi tey.
Dafa doy waar, dafa doy waar.
Ah, kañ ngay partagé vidéo bi boobu? Kañ nga koy wax?
Dafa doy waar. Fatou, est-ce que xam nga ni Sénégal problème am mu ngi fi?
Non, problème moom, cas moom mu ngi ci biir Sénégal matin, midi, soir, mais damaa bëgg nga wax ma tey cas bi nga indi, actualité bi ban la?
Ab benn
Parce que ni nga koy leem-leemalee nii moom doy na waar.
Ab benn soxna si la ñu mayee jëkkër. Bu ñu ko mayee, elle avait 15 ans.
15 ans bi ñu koy mayee.
Waaw, bu ñu koy mayee, elle avait 15 ans.
Loolu du détournement de mineur wala?
Ah, Sénégal si la ñu dund.
Mineur la de, 15 ans.
Ah mais voilà, si la ñu dëkk. Ah, Sénégal si la ñu dëkk. Boo waxee ñu ne la voilà, suñu maam yi karan karan lañ fekk.
Jigéen day teel a sëy.
Day teel a sëy, d'accord. Mais bu ñu ko mayee à l'âge de 15 ans, ci biir sëy boobu mu dem ba am 19 ans. Xam nga. Après mu ñaan baat si jëkkëram. Ñaan ko baat ne pour sëy bi tas. Ku nekk dem sa yoon.
Wuti leneen.
Wuti leneen. Alors bu mu waxee loolu, moom mu dajee dem, day dugg si néeg bi, dajale ay bagage am, valise am pour ñibbi quoi. Comme que moom wax na.
Ñaan na baat.
Ñaan na baat, na ko ñaan baat parce que moom sëy bi mënatul continuer.
Naa lu tax mu ñaan baat?
Waaw, mooy que ni bu mu sëy ak jëkkëram, jëkkëram toogul, taxawaalu rek.
Taxawaalu.
Waaw, gauche droite, suba ngoon, guddi bëccëg. Day guddee ñëw. Du tëdd heure bu ko neexee, heure bu ko neexee lay tëdd, voilà. Boo ko globalisé, yaa ko wax, man waxuma ko de.
Infidèle ah, loolu kay mooy infidélité rek waaw.
Après si la ko ñaan baat. Après muy dajale bagage am ci valise pour ñibbi. Foofu la jëkkëram fekk, tir ko pistolet.
Tuy bal.
Tir ko bal.
Loolu ban dëkk la? Ban dëkk la?
Fale la am, dëkk bi mu ngi tudd Ngurel. Ngurel. Si waaw, dans la région de Matam. Ngurel. Ci Matam, ci Matam, waaw, ci Matam.
Violence fetal yi, dóor bal.
Foofu la dëkk.
Yegg na ba foofu kon.
May ko, may ma baat, sëy bi mënul continuer. Ndax ku nekk dem sa yoon, am xol fu la gën.
Léegi jabar ji Kon donc soxna si, man si je comprends bien, li tax muy ñaan baat mooy jëkkër ji dafa infidèle.
Jëkkëram fekk foofu. Infidélité bi.
Waaw, ñun suñu réew est-ce que mën na ci bañ
Mënul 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 continuer, mënul dëkk si loolu quoi. Heure bu jëkkëram, heure bu ko neexee lay tëdd, heure bu ko neexee lay jënd, du ko tàggoo wala du xam fu mu jëm.
Maanaam c'est pas une raison mu ne dafay ñaan baat benn. Parce que Sénégal fii, ku yeewu ci dëkk bi xam nga ne ñun polygamie dañuy vie ak moom.
Te ku nar a dugg ci polygamie bi, di nga dox dajeek nit ci mbedd bi, di nga ànd ak moom labat ko. Loolu moom c'est ci suñu réew la bokk.
Non, Ourey, Ourey nag, Ourey.
Beneen bi ci
Non, Ourey, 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 Ourey.
Da nga koy weddi.
Dama koy weddi kay, li nga wax ni te tegu ko
Mbaa li ngay weddi di nga yem ci benn jabar yow?
Non.
Mbaa yow doo kalangaatu ci
Non, balaa polygamie ñëw, avant polygamie di ñëw, avant polygamie di ñëw, man munoo nekk ci couple, heure bu la neexee ngay tëdd, heure bu la neexee ngay génn, mais attends.
Waaw, loolu
La fille, ci li nga wax, 15 ans la am.
15 ans la am.
Lañ ko may.
Te nga yor xale bu ndaw.
Lañ la maye, nga dem ba am 19 ans.
19 ans yow ko.
4 ans de mariage.
Waaw, yow ñu jox la xale boo xamante ne am bi ñu la ko joxee, elle avait 15 ans.
Beneen
Ngeen sëy bu am 19 ans. Léegi yow looy, mais attends, même boo leen amee doom du weesu ñaar ñett, mais yow looy programme ñaar?
Léegi.
Mais ba léegi Non, ba léegi.
Da ngaa xam moom fan la toll ba.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey, waaw, ba tey.
Lan la ko soxnaam bi def ba tax muy
Waaw, d'accord, on va essayer de camper. Donc ba léegi waxuloo sa biir wax ne dafay wut ñaareel.
Waaw, voilà, ba léegi waxul.
Waaw, léegi taxaw, taxaw.
Dañ ne dafa
Ma ñëw si góor gi nag. Bu ñu interpellé góor gi, il avait avoué ne ko ne moom loolu la, loolu, tout ce que la femme a dit, c'est ça que c'est la vérité.
Loolooy dëgg.
Loolu lay dëgg, waaw.
Moom démentirul. Li mu wax dëggu na ci moom.
Dëgg dëgg la. Li mu wax dëgg la, heure bu ko neexee lay tëdd, heure bu ko neexee, donc voilà.
Problème bi Là aurait problème bi mooy du motifu divorce bi, du le fait que nga may baat bi ou pas.
Mais est-ce que ça le coupe?
Le problème qui se trouve là, parce que moo ngi ni mooy que ni da ko rey, ndax may ma baat jar naa rey. Loolu foofu Waaw.
Loolu kenn du ko cautionné. Man personnellement, loolu man cautionné wu ma ko. Bu doon man maay tëje, damay damm caabi ji. Bu doon man la laa wax de. Sama opinion personnelle la. Yaa ngi dégg, parce que rey ci réew mi moom, ku rey dañ laa war a rey. Te may ma baat jarul rey nit. Waaye tamit li ne ci diggante bi, kenn xamu ko. Parce que li tax muy wa dem heure bu ko neex, te biñ ko laajee mun la ndaw si lépp lu mu leen wax dëgg la, c'est parce que kon am na fu mu tegu.
Mais léegi moom lu tax joxewul version nag?
Version lu tax jox ko?
Waaw.
Moom la concerné.
Waaw, mais kon c'est ça la kon.
Moom la concerné.
Kon moom Kon kon moom dafa avoué que ni
Mais lu ci mën a am rek. lu ci mën a am, lu ci mën a am benn lu ci mën a am benn dafa am. Mooy kenn cautionné wu rey. Kenn cautionné wu rey. Rawatina nag soxna boo xamante ne ni 4 ans de mariage def ngeen ko, te ba mu amee 15 at lañ la ko may. Yaa ngi dégg?
Mu toll ci 19 ans.
Waaw, mu toll ci 19 ans, dundagul dara déjà, nekkagul sax ci, mi ngi doog a sax yegg si ci bi mu majeur rek léegi yàggul. Donc kon loolu nga rey nit ki ci loo xamante ne daf la demandé di divorce, loolu teguñu ko fenn. Soit da nga koy may baat, soit nga jéem a xool ni ngeen ko waxtaanee à l'amiable, ngeen toog. Man loolu laa comprendre. Mais beneen bi ci des mooy c'est pas une raison muy ñaan baat ci jëkkëram dafay génn di taxawaalu heure bu ko neex. Léegi moom jëkkëram nu muy def bay taxawaalu ba heure bu ko neex, léegi est-ce que moom mënul jéem a dem régler ji loolu, xool moom lan moo waral loolu ba
Waaw, d'accord, mais c'est l'homme qui a avoué que kii moom lu mu wax dëgg la, mais moom joxewul version. Mais waaw, mais jëkkër ji joxewul version. Mais alors même bu dee juste la ko nga xam ni kon ndaw si moo am dëgg.
Moo am.
Parce que moom bu fekkee amul dëgg, moom bu joxee ndaw si bu joxee version, moom dafa war a joxe version li tax mooy guddee wala li tax mooy gën heure bu la neexee, parce que lii ak lii ak lii ak lii moo tax.
Waaw, xëy na moom tamit parewul pour joxe version.
Ah, mais mënul nekk.
Léegi sauf que il faut que aussi ñu éclaircir une chose, c'est que la fille, elle est morte, donc du moom moo joxe les raisons de pourquoi elle a été tuée, parce que rey nañ ko. Mais le mari bi nga xamante ne dañ ko arrêté, moom moo joxe explication yooyu pour lan jabar ji demander divorce. Moom moo expliqué ak aussi mu avoué ne moom mu accepté ne moom moo ko rey. Est-ce que tu comprends? Donc moom moo avoué que.
Moom moo jël engagement mu def ko.
Moom moo avoué à la police, parce que ndaw si moom rey nañ ko. Tué moom mooy dee na. Ku dee dee nag, ku dee nag du wax.
Kon
Mais c'est le mari qui est parti biñ ko arrêté ne lii moo tax sama jabar ñaan ma baat, après ma rey ko. Loolu moom jëkkër ji la.
Donc loolu la jëkkër ji moom loolu la wax.
Violence soit donc ça moom.
Ah, loolu kay jeex na fi, jeex na fi.
Bon, fii gis nañ fi nit, waaye dégg fii ñun Sénégal lañ ne, gis nañ fi nit ah rey nit ba pare ëlbati ko wax leneen. Fii nit ñi dañuy def loo xamante ne ni après boo leen laajee leneen lañ lay wax. Tu vois, man ba tey, mais du ma dem ci xelu jàmbur di wax di fa xool, man du ma gisul. Mais sincèrement.
En tout cas daal.
Sincèrement.
Doy na waar de. May ma
Sama jëkkër day dem day dikk.
Ma rey la.
Fii Sénégal ak fi réew mi toll nii, sama surtout ma dëkk yooyu nga xamante ne polygamie ñoom xam nañ ko. Yaa ngi dégg ah.
Sa région bi sa biir dëkk la nekk de, Sénégal.
Waaw, Sénégal la dëkk. Waaw, je sais. Mais ñooñu foofu noonu da ngay gis benn góor am ñeenti jabar. Te ay ñëpp ay xale yu ndaw. Tu vois, donc loolu.
Loolu moom je pense que DJ Lou.
Ba pare en plus ñun fii
DJ Lou lu muy décrier mooy rey bi. DJ Lou, rey bi nga d'accord.
Man rey bi moom mooy.
Rey bi kenn cautionné wu ko.
Takkal 10 jabar bu la neexee, yow yaa koy gérer bu la neexee, mais rey bi nag pour lan?
D'accord, juste pour vous dire que ci 2019, donc jàpp 2020, de 2019 ba janvier 2020, ci statistiques yi ñu am, 16 femmes, maanaam 16 jigéen ñoo dee ci ay violences conjugales yu mel nii. D'accord, donc je me demande bien tey jii nii en 2022, xam naa ne moom jéggi na dayoo, parce que 3 semaines yi ñu weesu yëpp dégg nañ fi ay meurtre yoo xamante ne seen i ay jëkkër ñoo ko teg seen i ay jabar. Donc juste pour loolu moo nekkoon cas bi ñu leen indiloon tey ci li nga xamante ne aussi day rejoindre un peu suñu thème, ñuy wax toujours ci mariage, mais ci immigré yi di bàyyi seen soxna ginnaaw diir, lan la si diine wax. Donc suba aussi dinañ fi dalal benn juriste mu wax ñu dans ces cas pareils aussi lan la loi may ki nga xamante ne mooy ku góor ki wala ku jigéen ki par rapport ak sëy bi. Nu si nar a dalal ki nga xamante ne tey nag mooy oustaz Mor Diouf pour mu indil ñu ay éclaircissement. Dañuy dem juste page publicitaire, dellu si waat ci plateau bi pour waxtaanee li nga xamante ne moom mooy suñu thème du jour.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Moussa, après bu si kanamee nga jox ko kaasu veeram, dégg nga, dafay daal di naan de temps en temps, parce que xam naa ne tey oustaz lu mu nu nar a wax moom tey dina bëri lool, du dëgg? Voilà, donc ñuy dalal oustaz Mor Diouf. Comme ni ma leen ko waxee, oustaz, dañuy waxtaanee li nga xam te ne mooy émigré yi. Émigré yi mooy ñi nga xam ne dañuy tukki, muy ku jigéen ki, muy ku góor ki, maanaam jóge sa dëkk dem beneen dëkk, bàyyi soxna wala jëkkër sa ginnaaw ab diir nag, ab diir maanaam ay at. Ñu si donc tey nar a waxtaanee li nga xamante ne moom la si diine wax. Balaa loolu, ma bàyyi la oustaz Mor Diouf nga nuyoo teg ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala jamici asxaabihi wa xulafaihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki téléspectateur, téléspectatrice yu sunu Label TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq itam, di leen bal xaq, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu dollee ñëw sëmbërtal ci géeju yërmandeem yi, Dollee ñëw yiir mbalaanu suturaam yi àdduna ak àllaaxira, barke sunu yaakaaru tey ak ëllëg, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ashraf al xalqi wa xiirati xayri xalqillah, mi nga xam ne actuellement ñu ngi ci weeram, Ba léegi di weeru gan ak àddunaam, sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ñu ndokkeel ci jullit yépp fu ñu ko mën a màggale guddi ga ci àdduna bi yépp, ngir taasu ci barkeem. Fa tabarakallahu, yal na lépp nekk yiw, nekk ngëneel, nekk naataange, nekk yokkute. Yàlla subhanahu wa taala wesaare ko ci àdduna bi yépp ci barke daraje Seydina Muhammad na mu toll ci moom. Fa tabarakallahu, nuyu suñu maanaa PDG, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën ko taxaw, kattanal ak mboolem personnel bi koy jàppale ci liggéey bi yépp ci kër gi. Mbooleem rek ko xam ne fi ngay xëyee di fi gonte, ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla taxawu la. Soxna Fatima, waaw kay, seen yow it ñu nuyu la, ziyaara la bu baax, tabarakallahu.
Ñu ngi lay fay.
Kontaan ci invitation bi, macha allahu taala. Yàlla jaaree ko ci sunu sëriñu daara, suñu ustaaz, Ustaaz Ali Nguer, fa tabarakallahu, bokk ci ñi nga xam ni jàppale nañu ci sunu aliwa. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko wér, yokk ko kàttan. Actuellement ma nga ca Saoudia di Makkatal Mukarram. Ñu ngi ko fay nuyu, di ko ziyaara bu baax, tabaarkalla. Nuyu tamit DJ Lu, fa tabarakallahu.
Lu.
Ah, DJ Lu mënoon naa nekk DJ laa nag, tabarkalla, tabarkalla. Waaw kay, DJ Lu.
Kaala de, ah, oustaz.
Waaw, kaala kay, tabarkalla. DJ Lu, ñu ngi koy nuyu moom it, di ko ziyaara, fa tabarakallahu. Macha allahu taala, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk taxawaay bi itam. Xam naa ne moom indi na fi kaa, waaye moom ci jëm boppam kaala na, ndax lu moom, tabarakallahu. Ah, boo ci boolee laa mu nekk lu laa rek. Lu laa, lu laa mooy première.
Mooy premier.
Bi jiitu.
Mooy ki jiitu.
Ndax ki jiitu mooy al ula. Boo xoolee Waa, lu dey boo ci yokkee shin su tooy nga mas ko néeg, day nekk h.
Léegi boo jëlee lu bi kese nag?
Boo ko booleeg lu bi day nekk louche. Waaw, bu nekk luulaa rek nekk louche.
Nekk louche.
Te Yàlla Kon Yàlla.
Non, moom louche bi la.
Wax na la fi luula bu njëkk nga bañ loolu.
Louche à partir
Waaw, léegi nga bañ loolu, bëggoo dégg loolu, yow nga préféré louche.
Léegi nañ ko bàyyi mu nekk luulaa rek.
Luula, ah, pour Wax na luula première nga.
Ñu bàyyi ko mu nekk luula.
Macha allah. Ah, di bég nag ci thème bi. Am na solo lool, fa tabarakallahu. Ndax actualité la. Macha allahu taala, te lu vague la. Lu ñu xam la ci réew mi bu baax a baax a baax. Am na benn soxna bu may tooñ démb rek, bi mu gisee affiche bi, ne ma: "Waaw, bu ngeen waxee ci góor ñi dem bàyyi gannaaw seen soxna, war ngeen a wax ci soxna yi tamit bàyyi gannaaw seen borom kër yi."
Seen borom
Far Yàlla dogal yegsi nga ci. Incha allah, yooyu yëpp charia wax na ci. Incha allah, dinañu fas yéene rek indi suñu kéemtalaay kàttan ci liñ ci dajeel, ci kàttan Yàlla ak mbaaxam, incha allah. Incha allah.
Jërëjëf oustaz. Donc oustaz Mor Diouf, di nuyu waale comme ni nga ko waxee oustaz Alioune Nguer ci Arabie Saoudite, di ko ñaanal aussi mu dellu si waat fii parmi nous si jàmm ak salaam. DJ Louche, donc oustaz wutal na la tur bu bees tàq bi daj ci paquet dana yow kaaga. Voilà.
Luula la ma joxe.
Non, non.
Bul soxor nag.
Déedéet. Donc oustaz, tey bëggoon nañu xam tamit lan la déjà diine wax ci koo xamante ne rek dafa dem, muy ko góor ki, muy ko jigéen ki, bàyyi sa soxna ginnaaw wala bàyyi sa jëkkër ginnaaw, loolu rek balaa sax ay at yi di ñëw. Est-ce que loolu l'islam kii na ko, bëgg na ko déjà?
Waaw kay, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Xam nga, sharia lu mu doon rek ci sunu wàllu nekkin, fa tabarakallahu, sharia tëral na ci ay loi. Loi nag dañ koy tuddee xukmu. Xukmu muy àtte sharia, imma mu nekk maanaa xukmul qat'i wala mu nekk xukmul wadi. Xukmul qat'i mooy atte boo xam ni dañ koy fekk ci Alquranul Karim, di kàddu Borom bi subhanahu wa taala, mu nekk nassun sarix, di texte bu set wecc, bu leer. Buñ ko fekkul ci Alquranul Karim, ñu wëri ko ci njàngale Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis saxiix bu wér, ñu sukkandiku ci. Buñ ko fa fekkul, Ñu dellu ci ijmaa, muy li nga xam ni boroom xam-xam yi nga xam ni nekk nañu ci ngir yi, fa tabarakallahu, te ngir yooyu am ñu cay jëlee di ca roote di jëfandikoo. Mu am ñeenti ngir yoo xam ne yu siiw la ci sunu réew, te fa tabarakallahu boo seetee bëri nañu ci tënku, rawatina mazhabul maliki, muy ngir imaamu Malik bi nga xam ni presque boo seetee daanaka Afrique sowu jant ñu ci bare bari ci ngir googu la ñu tënku, ndax moom moo doon jàngale xadis ca jàkkay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara. Imaamu Malik moo jàngal imaam Shafii, moo jàngal Abu maanaa Abu Hanifa, Shafii jàngal Ahmad Ibnu Hanbal. Ñoom ñeent ñooñu ngir la yu siiw. Am na yeneen ngir nag, fa tabarakallahu, waaye ñoom seen ngir siiw na ci réew mi, ñu di ci jël ay exemple ci ñoom ak ñi nga xam ni jàngal nañu leen bàyyi leen gannaaw, ñuy waa école bi. Moo tax ñuy wax madhabul malikiya, mooy maanaa école ngir Malik, mooy ñi imaamu Malik jàngal. Bu ñu nee nag maanaa Malik ci boppam, buñ ko waxee mooy Malik moom moo wax, mais buñ nee malikiya mooy waa école bi, mooy ñi mu jàngal. Buñ nee Shafii, Shafii moo wax, mais buñ nee Shafiiya mooy mu jàngal. Buñ nee madhabul xanafiya mooy Abu Hanifa école am ñi mu jàngal. Buñ nee madhabul xambaliya mooy Ahmad Ibnu Hanbal, waa école am ñi mu jàngal. Ñoo yooye ngir yëpp nag ay delluwaay la yoo xam ne daañu fa mën a dellu, parce que ñoom ay jàmbaar lañu yoo xam ne dañuy dugg ci Alquran, daal di décortiquer texte yi ci nekk, mën cee génne ay atte, wala buñ ko fa fekkul dellu ci xadisu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wér, mën caa sukkandiku pour indi àtte. Buñ ko fa fekkul dañuy dellu ci xulafaa ur rachidin yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay représentant gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom tamit dellu ci seen njàngale, mën caa sukkandiku yi tamit indi àtte. Léegi nag bu ñu delloo ci yooyu, kon nga xam ni caaxaan faaxee, ni ko Wolof di waxee, caaxaan faaxee ci séeréer, tabarakallahu, mooy caaxaan baaxul. Kon nag bu ñu delloo ca texte ya, dafa am ay charte yoo xam ni moom moo lié diggante ñaari way dencante yi. Góor gi ameel ko ku jigéen ki, ku jigéen ki ameel ko ku góor ki. Léegi bu ñu delloo ci charte yi nga xam ni moom la góor ameel soxnaam, dañ koo tënk ci juróomi charte, muy wa, na, ki, su, sa. Waaw gi mooy watu, mooy dëkkoo, maanaa dëkkoo soxna si. Mooy waaw bi, muy watu, nga dëkkoo ko. Yaakaar naa xam nañu luy dëkkoo. Nuun gi mooy nafaqa, mooy di ko maanaa di ko jox dépense, di dépense ci moom, mooy nuun bi. Kaaf bi mooy kusuwa wala kiswa, nga xam ni moom mooy koddaay. Bu ñu delloo ci soit bi, muy firi sadaq, di can gi nga xam ni mooy tax diggante bi mën a dagan. Bu ñu delloo ci beneen siin bi, muy siin soosu, muy sukkunaa, muy dëkkuwaay bi. Yii juróom, góor gu ne moo ko warlul soxnaam, fa tabaarakallaahu. Léegi nag bu ñu delloo ci yi nga xam ne jigéen jee ko ameel borom këram, mën nañoo tënk rek, parce que tabaarakallaahu bu ñu ko tënkee dañ koy delloo ci wéyee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ci bu dëppook ni ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee. Parce que Wolof yi léeg-léeg tàmm nañ di wax ni lépp lu jigéen def mu neex jëkkëram dagan na, or que day fekk mu neex Yàlla d'abord.
Mu neex Yàlla balaa.
Lépp lu neex sa jëkkër rek, nañu vérifier seet ba xam ndax loola lu neex Yàlla la ba pare. Bu neexee Yàlla, neex sa jëkkër, dagan na. Mais bu neexee sa jëkkër te nekk lu xaraam, su boobaa donte neex na sa jëkkër day xaraam.
Oui.
Waaw, léegi nag bu fekkente ne nii borom kër Won.
Allo.
Allo, oui oustaz, pardon, am nañu benn appel. Oui, salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Oui, kooku baat bi xàmmee nañ ko de.
Ah, xàmmee ngeen ko kay, sa spectatrice la. Adel la.
Ah oui, Adel bébé Tamba.
Oui, bébé Tamba, gis nga.
Waaw Adel, nuyu nañ la bu baax a baax.
Fay naa leen bu baax, Fatou.
Donc tamu tey bi, je pense que xam nga ko, mooy immigré yi, mooy ñi nga xamante ne muy ku góor ki, ku jigéen ki, nga tukki bàyyi fi sa jabar wala bàyyi ginnaaw sa jëkkër. Lan moo si doon sa xalaat, waaw?
Te depuis démb maa ngi leen suivre, mais comme démb mënu woon dugg, ligne bi daa xat, woote naa ba sonn.
Waaw.
Waaw, moo tax Xaaral ma woote.
ñu ngi siy jéggalu.
Waaw, parce que franchement émission seen thème bi dafa am solo te dama siy gis sama bopp. Waaw, ak sama mbokku lakkat yi nga xam ne ñoom nekk côté Tamba.
Waaw.
Am jëkkër yoo xam ne dañoo dem bitim réew, dem daan doole. Waaw, di dafa def ay, ñeneen ñi dañ fa def ay 7 ans, ñeneen ñi 10 ans, même plus de 10 ans sax am na ñu koy dund. Waaw, moo tax nag man ma bëgg a dugg ci thème bi, bëgg a laajte man tamit. Parce que samay sœur, samay tante, samay daal, sama daanaka sama xaaju famille bari dañ koy dund daal.
Léegi xam naa oustaz mu ngi lay dégg. Oustaz nee na moom dafa nekk ci situation boobu, ay mbokkam. Ñoom situation bi nee na surtout ci côté Tamba bi, am na ñoo xamante ne seen ay jëkkër bàyyi nañ leen 10 ans. Donc gisuñu leen, lan la ci donc diine wax, waaw.
Moo tax nag comme oustaz yi, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu lay fay bu baax.
Léegi moom mi toog foofu comme ça ma am sama question bu ma koy posé. Métti na, xam nga léeg-léeg sax da ngay dem ba doo sentir si sax que yow yaa ngi ci biir sëy.
Dëgg la.
Da ngay dem ba doo sentir yaa, parce que takk sa jabar bu muy ndaw. Nga takk ko ba pare def li dem. Déjà xam nga kooku. Nga dem toog des années, def ci ay 7 ans ba 10 ans, jigéen bi di muñ. Am na ñoo xam ne sax, ngeen baal ma, am na ñoo xam ne sax gis naa koo xam ne sax dafa muñ ba muñ ba à la fin mënatul muñ. Waaw, ci biir loolu. Si xam nga.
Boobu mënatul muñ, boobu mënulee muñ, lu mu def? Nga ne daa dem ba mënatul muñ, bu mu demee ba xaddi, lu mu def?
Waaw, léegi après bi jëkkër bi demee, bi dem toog 6 ans, 7 ans ba ci par di fa jël doom ci ginnaaw. Waaw, jabar ji am doom ci ginnaaw, xam nga complication yi, nit ñi ne ay Dakar la war dugg def génn bi. Et d'un côté man du ma blâmer ñun jigéen ñi, parce que tamit jabar boo ko takkee dem toog diiru temps ci koo xamante ne bu dee sax koo xam ne mosoo ko, musul sëy, musul xam góor, dinañ comprendre, mais koo xam ne jëmbal nga ko pare bàyyi ko fi dem. Waaw, déjà di muy 10 ans boobu yàgg, jigéen ñi am nañ koo xamante tamit, xam nga nit nit kese la. Waaw, moo tax nag ñi di comme ustaas yi ak nit ñi def nit ñi gën di delloo seen xel ci jabar doo ko fi takk te ko mobile daal di dem des années, te xam nga góor bu demee foofu moom def na ma kay dina fa soit ñu. Waaw.
Nga ne soo góor gi bu demee, nga ne ku góor ki bu demee lu muy def?
Waaw, am na ñu góor yoo xam ne bu ñu demee foofu dañ fay tax jabar, am na ñoo xam ne ñu ngi def seen vie. Mais yow jigéen ji ñi bàyyi fii, yow ngay nekk di souffrir, yow ngay nekk di muñ. Lu ne boo ñu waxee rek ñu ne sëy la, sëy la, sëy la, sëy la, mais sëy tamit ba dem, xam nga daal. Kii bi waaw, ñun ñu koy dund daal, ñun ñu koy dund, surtout sama côté fii ñu ngi koy dund te am surtout beaucoup même. Franchement. Billaay.
D'accord.
Moo tax démb dem naa def bi man bokk dund nañ ko. Waaw. Métti na daal, métti na trop pour ñun jigéen daal. Ñu xool nag comme oustaz ñu toog foofu, mu xool yeneen ñi bu dee bàkkaar la wala du bàkkaar, parce que yeneen suñuy yaay ñi boo ko mënul tamit, xam nga boo jalgite tamit ñuy laajte am na bàkkaar wala amul
Waaw, bébé Tamba, loolu nag amul question, loolu du question nag.
Ah, day laajte question.
Ah nag loolu du question nag, bébé Tamba, laajte ba xam loolu bàkkaar am de.
Ah, day laajte.
Ah, ma ne ngay laajte loolu ba am ba.
Di jëlu yow yaa ngi bëgg a louche de.
Ah waaw, mu ngi bëgg a louche de. Ah ok, xam naa bébé Tamba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa réseau bi la moom mooy daw. Oustaz, maanaam bébé Tamba posé na la question ne ñu fàttali leen rek ne mën ngeen ñu suivre en direct ci canal 27 bu TNT, 37 bu TV d'Orange, en direct sur Facebook ak ci réseaux sociaux yëpp. Oustaz, benn kaangoog de.
Waa kay, jërëjëf.
Bébé Tamba ci lu mu wax, lan la ci diine wax?
Bébé Tamba, fa tabarakallahu, loolu yaakaar naa moo ñu tax a toog fii tey. Fa tabarakallahu, ngir traité li nga xam ne moom la ci sharia jàngale ak gis-gisu fuqahaa yi, muy boroom xam-xam yi. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran ni: wa askinuhunna min xaytu sakantum min wujdikum.
Na ngeen leen dëkkal ñoom soxna yi ci fi ngeen dëkk yéen góor ñi. Maanaam fi ngeen dëkk, dëkkal leen fa seen soxna yi. Ñu nekk ak yéen ci fi li nga xam ne moom mooy seen moomeel. Loolu déjà texte alquran la boo xam ne kenn du ko laam-laamee.
Kenn du ko werante.
Liñ naan alalu golo ca lex ba.
Ca lex ba. Dañ daan wax ni ñii boo fa gëjee rek, boo moytul, boo ca delloo rek am lu la fa naqari. Sa kër, sa tool, fa tabaarakallaahu, sa soxna. Waaw, boo fa gëjee rek maara day taal yi, mën ngaa dellu fekk fa loo xam ne du la neex.
Du la neex.
Moo tax loolu alquran prévoir na ko wax ci Yàlla nee na dëkkal leen leen ñoom soxna yi fi ngeen dëkk yéen borom kër yi ci seen maanaa moomeel. Léegi nag jamono moom moo dem ba indi génn pour dem wuti. Génn pour dem wuti, Yàlla def amuloo moyen wu jël sa soxna yóbbu ko fa nga xamante ne ni foofu nga nekk, dund ak moom foofu.
Ndax des fois problème papier lay doon.
C'est ça le problème. Problème papier mën na ko doon. Mën na nekkit problème boo xamante ne ni amaana yaakaar nga ni bu ngeen demee mu créer la fa problème, parce que loolu tamit kaa la, gis nañ ko fi. Yóbbu sa soxna, fa tabarakallahu, mu dem tappaas la fa ba attana divorcé moom tam, nekk ci boppam, lijjanti boppam. Gis nañ ko fi encore tamit jigéen ju fexe ba jëkkëram dem itam, moom it mu dem fexe ba divorcé wala mu takk fa beneen jabar nekk ci boppam.
Ne keneen
Fa tabarakallahu, loolu maanaam melokaanu doomu aadama la. Ci koo xam ne nag amee nga jikko bu salte, amee jikkoy wor, amee jikkoy ñàkk reconnaître njekk boo xam ne ki la Yàlla booleel defal na la ko.
Dëgg la.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan na wax ne bëri na lu la sa diine may, waaye sa ngor du la ko may. Bu fekkonte ne li dagan yëpp kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu def ko, fa tabarakallahu, kon musiba am. Ndax istibdaalu zawji dagan na. Mooy tey par exemple tey di jëlu am ñeenti soxna, Yàlla def mu gis keneen bëgg ko, Yàlla nee na dagan na nga bantale ci ñeent ñi nga jot a am.
Nga bàyyi fi kenn.
Pour bàyyi kenn pour mën a jëli kële indi ko, parce que comme limité na soxna war a yem ci ñeenti soxna. Xam nga loolu dagan na ci sharia, waaye ngor ñaaw na ci ngor. Fa tabarakallahu, moo tax du lu la sharia may rek sa ngor may la ko. Léegi nag loolu bi mu amee, boroom xam-xam yi dañ cee gis ne amul maanaam nas boo xam ne shar'i la sarix bu ci wax ci absence boobu, parce que doo ko fekk ci alquran. Waaye nag ñoom ci seen ijtihaad góorgóorlu fexe nañu ba mën cee génne ay atte. Atte yi dañ koo teg ci xadiisu Seydina Muhammad bi mu ni laa darara wala diraara, mooy daganul loru waaye daganul yi tamit lore. Parce que sharia lépp loo xamante ne nii loraanga da cay juddoo, moom du ko cautionné. Sharia du cautionné loo xam ne loraanga da cay juddoo. Su boobaa rek dina trouver solution boo xam ne dana fexe ba loraange ga teggeeku ki nga xamante ne nii moom la dal ci kawam. Waaw, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki.
Maanaam daal ñu jàpp ne nit warut a dem, muy ku góor ki ku jigéen ki, bàyyi sa soxna wala bàyyi sa si ginnaaw sa jëkkër ginnaaw. Léegi tey jii nii boo demee bàyyi sa, parce que li ci gën a bëri nag góor ñi la ñuy gën a gis ñu dem immigré ji, bàyyi seen jabar fii. Nga ñëw fekk sa jabar am doom. Lan moo war a nekk sa taxawaay?
Léegi loolu liji loolu.
Ah, kaala de. Ah, kaala de.
Maanaa dafa am diir boo xamante ne ni daje nañ ci wax ne daganul góor gi absenté ko soxnaam lu toll ci diir boobu.
Diir boobu ñaata la?
Waaw kay, maanaa Seydina Omar ibnul Xataab dafa bokkoon ci lim daan def mooy bu guddi jotaan muy rond ci biir Madinatul Munawwara, bàyyi ba maanaa xaaju guddi, suuf sedd, mu jóg di def rond, dem ba ci benn buntu kër mu dégg benn baatu jigéen. Waxtu suuf sedd, ndaw saa ngay ëyyu naan waxtu wi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi wéttalikoo ki nga bëgg, yéen a ngi wéttalikonte, waaye man awma ku ma wéttali. Parce que booba jëkkëram bokk na ci Contingent bi Seydina Omar yabal xare. Ndaw sa ne budul woon nag bàyyi xel Yàlla ak ragal Yàlla, kon danaa fexe ba lijjanti koo xam ne danaa ànd ak moom baajalal bi. Seydina Omar dégg ko. Bi mu delloo, mu dem ci doomam bu jigéen Sittuna Xafsa, soxna la woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ne ko: "Doom." Mu ne ko: "La bayka bàyyi." Mu ne ko: "Dama la bëggoon laaj ñaata temps la jigéen mën a toog muñ ko góor te du ko jural ngaañ." Mu ne ko: "Papa, yow tam boobu question noo ma koy laaje en tant que sa doom?" Mu ne ko: "Dama bëgg a yéwénal mbiru jullit yi, régler seen problème, parce que maay amirul muminin. Ëllëg responsabilité bi ci sama loxo la nekk te man la ko Yàllay laaj." Mu ne ko: "Bàyyi, jigéen mën naa toog 6 mois, 6 weer yoo xamante ne nii mën naa bañ a am rapport ak góor."
Ak góor, waaw.
6 weer, 6 mois.
6 mois, waaw.
Seydina Omar kon ne daganatul ci benn góor mu absenté jabaram lu ëpp 6 weer yooyu, 6 mois yooyu.
6 mois.
Ah waaw, 6 mois kay doy na ci sëkk.
Léegi nag, Bu ñu demee ba Yàlla def nag 6 mois yi mu nar koo ëpp, li borom xam-xam yi daje ci ngir yii ma la tuddal sànq, madhabul malikiya, madhabu shafiiya, madhabul xanafiya, madhabul hambaliya, mooy ne li gën a bëri, am na ñu wax sax 4 at, mais li gën a bëri mooy ne un an ferme, su ko jigéen ji mënatul a supporter, mënatul a muñ, na dem ci al mahkam al shar'i, muy tribunal bi àtte ci sharia, pour ñu jéem a tas sëy boobule.
Loolu jamono bi.
Dagan na un an.
Un an.
Waaw, un an.
Léegi nag cas bi ñu am bi tax ñuy wax ci semaine bi li nga xamante ne mooy émigré yi.
Waaw, émigré bi.
Di jëlu aca waxal sa cas.
Ndaw si bi, waa ji dafa dem bitim réew, am na fa 7 ans, xam nga 8 ans, non, 7 ans, 8 ans daal. Jabaram bàyyi fi jabaram.
Ak benn doom.
Ak benn doom, waaw, benn doom. Léegi mbokku ndaw si ñoo ñëw jël seen doom, ñu ne waa ji bu munul ñëw, bu munul ñëw fekk fi soxnaam, wala mënu ko yóbbu, ñoom dina yóbbu seen doom. Te jox nañ ko délai, jox nañ ko délai d'ici boobu bu ñëwul, dinañ dem tribunal ñu tas sëy bi, waaw.
Loola ñoom amuñu ci droit.
Famille bi.
Famille bi.
Famille ku jigéen.
Famille ku jigéen bi. Ñoom amuñu droit ci dem jël ndaw si ca kër jëkkëram pour yóbbu ko. Déedéet.
Yóbbu ko Seen kër, loolu lañ def de.
Ñoom amuñu ci droit.
Oto la ñu gaare de, bagage yëpp.
Ak bagage yëpp.
Yëpp, bagage yëpp la ñu
Li doon yoon. Li doon yoon mooy ndaw si ci boppam, moom mooy demal boppam tribunal, kalaame. Tribunal bu ñu xamee fan la jëkkëram nekk ca bitim réew, ñoom ñu envoyé fa ndaw, wala ñu envoyé texte, wala ñu envoyé ci maanaam email ca ñi nga xam ne ñoo fa nekk pour mën a jot jëkkër ji. Ñoom ñooy nekk maanaam wasita, intermédiaire diggante ndaw si ak jëkkër ji, waaye du famille bi.
Tribunal boobu, ban tribunal la war a doon? Tribunalu charia wala tribunalu Charia.
Tribunalu sharia. Tribunalu sharia bi valable na, tribunalu tubaab bi valable.
nasaraan bi Valable na, d'accord.
Waaw, parce que comme ñun dañoo nekk ci pays boo xam ni pays laïque la, fa tabarakallahu, yoruñu mahkam al sharia. Tribunal bii ñu yor, ñoom buñ ca demee, loi yi ñu tëral buñ ko appliqué, sharia daf koy cautionné.
Mais ku jigéen ki, puisque moom nangu na ànd ak famille am, mun nañ jàpp ne rek d'accord na ci li famille am.
Waaw.
Il n'a pas de choix, il n'a pas de choix parce que
Ah, bu dee damay toog nag.
Waaw, léegi Waaw, léegi nag loolu bi mu amee, moom ndaw si bu fekkente ne nii d'accord na ci li nga xamante ne nii moom la famille bi def, moom moo waroon a sol dàllam dem yóbbu kaa bi tribunal.
damay toog daw ma.
Tribunal def ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéeyam ci wàllu procédure. Bu fekkente ne nii jot nañu jëkkër ja, moom mu mën a ñëw, fa lillahi alhamdu wa shukru. Su fekkente ne nii mënta ñëw, su boobaa ndaw si at bi ñu wax ne moom bu ko mënul muñ, dagan nañu tas seen diggante. Su boobaa bu at bi matee, buñ ko tasee day valable.
Mais bi ma
Waaye day fekk moom moo koy sàkku, moom ndaw si. Moom mooy moom lay wóor ni moom fi mu toll nii doyal na ci sëy bi, mënatu la muñ.
Bi ma xuusee kaa bi, Fatou, xam nga keroog waxoon naa ko, bu ma xuusee kaa bi, xam nga topp naa kaa bi ba ci biir. Après ñu ne ma, dañ ma nettali que ni jëkkër ji Am na correspondant fii, maanaam am na fi ay nit ñu ko woo naan sa jëkkër, sa jabar dañ ko gis ak diw, gaare moto, wàccee ko guddi, yóbbu ko, et cetera, voilà.
Tegal foofu sa baaraam déjà, oustaz, lan la diine wax ci loolu?
Barki Yàlla.
Woo jëkkëru jàmbur bu nekk étranger naan ko gis nañ sa jabar ci moto, gis nañ ñii, gis nañ naa, lan la ci charia wax loolu tamit? Parce que tas na sëy yu bëri.
Loolu ñàkk a màndu la, ñàkk a ragal Yàlla la. Ba pare tamit tas diggante la. Xam nga lu tax? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: man satara musliman fi dunya satarahu llahu fi l axira. Ku suturaal jullit ci àdduna, Yàlla suturaal la ëllëg yowmal qiyaam. Te kenn ku mu doon ci ñun soxla nga sutura borom bi subhanahu wa taala ëllëg. Te gis nga boo xoolee, gis nga njaaloo, Yàlla subhanahu wa taala li mu ci wax ci pour ñu mën a sanctionner ki ko def, moo xam ki mos a sëy la wala ki mosul sëy. Boo mosee sëy ñu rajm la, te mooy jamat la ba nga dee. Boo mosula sëy ñu dóor la 100 yar. Yàlla dafa ni pour loolu mën a am, na ñeenti seede yu maandu fekkee action wu góor gi ak jigéen ji ñuy njaaloo. Te ñoom ñeenti ñëpp duñu bokk fu ñu jóge, ay jullit la ñuy doon, ba pare ñu maandu la ñuy doon, ba pare kenn yëgoowul ak moroomam. Ñu ñëwandoo ñoom ñeent, yemandoo ci action bi. Waxuñu góor gi noppi mook jigéen ji ba kenn ku ci nekk góor gi defaraat ceinture am wala ndaw si defaraat sëram. Dañuy fekk nga seen awray ku góor ki, tabaarakallaahu, ci awray ndaw si. Nga séen ko ñoom ñeent, séenandoo ko, teg ci seen bët, ñu soog a génn addu ko, sharia doog a appliquer loi ci seen kaw.
Loolu sutura
Mais loolu xam nga ni yombul.
Yombul moos.
Waaw, moo tax Yàlla sutura soo su mu bëgg. Nañu ko ñun, nañ ko yaatal ci sunu biir. Suturaalante.
Léegi ci kaw njaaloo boobu noonu ngay wax, parce que posé woon naa la question sànq, mooy maanaam ki tukki, bàyyi diir sa soxna, ñëw fekk mu am doom ëmb, lan moo war a nekk taxawaay ku góor ki?
Léegi nag Waaw, ci su boobaa ci sharia dañuy yéegal doom ji ci baay ji, parce que al waladu lil firaashi la ñu wax.
ci charia?
Ginnaaw moom mi ngi ci buumu sëy bi leen boole ñoom ñaar. Dogul. Bu fa doom juddoo, dañ koy yéegal ci baay bi.
Ci baay bi.
Lu dul ñu àttana ñoom ñaar ngi ñëw def al ila, al maanaam ila ngi ñëw, maanaa ndaw si waat ne jëkkër ji moo jur doom ji, wala jëkkër ji moom tamit waat ne juruma ko. Su boobaa bu ñu rëbbontee ci loolu, xale bi su boobaa mën nañ koo bañ a aj ci baayam. Mais tant que moom baay bi reconnaître na léegi comme xale bi ci buumu sëyam la juddoo, sharia daf koy yéegal ci moom ba keroog moom mu koy lànk. Moom.
Mais am na droit lànk ko.
Mais am na droit lànk ko. Waaw, mais bu ko lànkul, dañ koy yéegal ci moom, parce que ci buumam la. Léegi nag problème yooyu la sharia di bañ. Problème yooyu la sharia di bañ. Léegi daal fa tabaarakallaahu, kenn ku ne yaa ni ñuy koy waxee, kenn ku ci nekk yaa xam sa màtti lal. Am na jigéen ju nga xam ne moom, bu jëkkëram defoon ci àll bi 5 ans, 10 ans, moom mën na koo muñ. Kooku sharia du ko wax dara, parce que li ñu chartal góor gi rek mooy mu bañ koo sàggane, na koy yónnee dundam, na koy toppatoo, bu feebaree na koy faj, nay xam ci li mu nekk. Dafa xam ne dafa wuuti, bu jekkoo dana ñibbisi, mu mën koo muñ moom ndaw si. Mais li fii mënu koo muñ, kooku moom sharia du ko forcer mukk ne ko da ngay rester par force, muñ ko, xaar ko ba mu ñëw. Noonu bu at yi matee te mënu koo supporter, li gën nag mu li gën mooy bu fekkente ne nii mënatoo supporter, mënatoo muñ góor, demal nga tas lu sëy bi, libre, dem wuti beneen jëkkër joo xam ni saa woo ko soxlaa mën koo jot. Su boobaa loolu mooy li nga xam ni moo ca gën. Waaye bëri na jigéen ñu bëri ñoo xamante ni duñ ca bëgg a génn parce que lay ruuse.
Xaalis bi.
Xaalis bi, waaw.
Xaalis bi.
Portable yi, iPhone.
Portable iPhone yi.
C'est ça le problème.
Machine tablette yi.
Waaye nag
chaque fin du mois, xam nga dama wax nal fi.
C'est ça.
Loolu taxul.
Moo Oustaz xam na ci dara.
Wallaay.
Oustaz xam na ci dara.
Wallaay, loolu rek.
Chaque fin du mois xaalis koppar buy ñëw chaque fin du mois. Am na ñoo xamante ni somme la ñu lay appliqué chaque fin du mois, li moom day dugg.
Loolu moo leen di bàyyee ci sëy bi. Ba pare ñii ñi ngi Lijjanti seen bopp. Soo waxee ñu ne bu ñu kenn rey, moom fa mu nekkee xamuñu lu mu fa nekkee.
Xam, voilà.
Waa kay, léegi foofu laa bëggoon a ñëw. Léegi nag sànq ba léegi yéen a ngi muñ loo jigéen ñi ne ku mun a muñ 10 ans sa jëkkër mun ngaa toog. Waaw, léegi nag ki nga xamante ne moom mu ngi muñ jëkkëram, jëkkëram nekk extérieur, jëkkër ji tamit dañ kaa war a muñ loo wala jëkkër ji lu ko neex def?
Déedéet.
Ah, moom daa war a muñ.
Ni ndaw si war a muñe góor, noonu la jëkkër ja war a muñe jigéen fa mu nekk moom tam. Dafa mbir mi nag, xam nga lu ci nekk, soxna Fatima, mooy wala taziru waziratun wizra uxra. Yàlla nee na, comme ni ko Wolof di waxee, daqaar du uum ku ko maccul. Maanaam bàkkaar kenn du ko bindal ku ko deful.
Dëgg la.
Ragal Yàlla yi ku góor ki moo koy wéttali fa mu nekk, mu xam ne dafa war a sàmm boppam ba keroog muy delluwaat ci soxnaam. Su fekkente ne nii loolu mënu ko, su boobaa dagan na mu takk beneen soxna fa mu nekk. Waaye dana metti ci jigéen ji mu bàyyi gannaaw moom tam mu toogoon doon ko muñal, yëg ni jëkkëram takkaat na beneen jabar. Donte dagan na ci moom mu def ko ngir Yàlla ak bañ a moy. Waaye soxna si tamit mi ngi toog di muñ. Fa tabaarakallaahu, nekkul ne soxna si dafa toog di muñ rek, moom tamit fa mu nekk daa war a muñ, du takk soxna, déedéet. Waaye tamit ni mu amee maanaa dagan ci moom, ni mu daganee ci moom, mënul muñ mu takkaat beneen soxna, noonu la daganee ci soxna si mu bàyyi tamit, bu diir bi matee at bii ma la wax, mënul muñ tamit mu demande divorce. Moom tamit na ko nangoo yewwi, mu dem tamit wuti moom it beneen sëy. Parce que itam ci la bokk de.
Des fois nag gis góor ñoo xamante ne nag duñu nangu yeewi seeni soxna.
Waaw, su boobaa li ma la wax rek mooy li nekk. Na dem ci yoon, yoon tas sëy bi.
Tas sëy bi.
Waaye oustaz,
waaye fii sëy moom pour mu tas, il faut góor yeewi wala charia wala juge wala maanaam mooy tribunal tas sëy doog a tas.
Waaye oustaz, am na góor yoo xamante ni jubuñu de, parce que waa ji bitim réew la nekk, bàyyi fi jabaram. Bàyyi fi jabaram, dëkk bitim réew, am kayit ba takka fu beneen jabar, am kayit de, takk fu beneen jabar, mu yónni faux papier yi ci jabaram pour nekk pour ko gëmloo ko ni dinaa la indi fu ma nekk. Di ko yónni ay faux papier, di ko yónni ay faux papier, ba jabar di dem ba mu sonn ci loolu, mar ci loolu, mu xam ni kii ay faux papier rek la ma indi, ndeket dafa takk fu benn jabar. Si la ñaan divorce, si la ñaan divorce, mu divorcé dem sëy ak beneen keneen. Góor yi tamit jar na wax ak ñoom de, yu bëri yu bëri yu bëri yu jubuñu de. Yow noo mën a bàyyi fi sa jabar, nga am kayit de, ba pare da nga am kayit, takk fa soxna, ba pare nga koy yónni faux papier, di ko gëmloo ni dinaa la fi indi fu ma ne.
Mooy li ma la wax léegi rek. Mooy li ma la wax léegi rek. Kenn ku nekk rek sa dimension wu ragal Yàlla moo lay conduire. Loolu bi muy am nekk kumpa ci ndaw si, bi mu ko leeree, yaakaar naa jël na ay matukaayam. Te mooy fexe génn ci sëy boobu moom tamit pour mën a dem amaat beneen jëkkër, mën a jaamu Yàlla, parce que sëy jaamu Yàlla la. Waaye condition yi nga xamante ni moo ci nekk, fa tabaarakallaahu, tamit dañ koy respecté. Léegi nag moo tax sharia moom, li ma la wax léegi tout à l'heure mooy ne cautionné wul lor. Loraange sharia àndu ci, quel que soit alpha àndu ci.
Léegi bu ñu jëlee cas bi par exemple, tey jii nii sa jëkkër nekk étranger, am kayit comme ni ko DJ lu waxee, mu lay yónnee ay faux papier, di la gëmloo nga dem ambassade, fekk yow ay faux papier rek la lay yónnee. Yow ku jigéen kooku tey boo demee ci tribunal bi, soit bu charia bi wala beneen tribunal, jëkkër ji ne mayuma ko baat. Léegi ci charia, est-ce que jabar ji bu wutee ay seede, sëy bi mën nañ ko tas?
Waaw, su jëkkër ji ne mayuma ko baat, bu ko tribunal tasee day tas.
Day tas.
Day tas.
D'accord.
Bu ko bu Maanaam même ci charia.
Ci alxuraan tamit ah.
Chariyan, qaadi moom mooy juge bi moom. Bu àttee, parce que ñoom bala ñoo tas sëy, am na procédure bu ñuy topp. Même sax góor ak jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo yóbbu seen bopp sax tribunal pour bëgg divorcer, dina am ci fu ñu leen, maanaam procédure bu ñu leen teg pour ñu jéem a dem waxtaan, jéem a am retrouvaille, jubóog yaag yooyu yëpp. Bu ñu demee ba nga xamante ne ni ñoom wóor na leen ne li lii moom tas rek moo fi sës, su boobaa nag ñoom ñu soog a appliquer loi pour jéem a tas sëy boobu. Donc nag loolu moom, muy tribunalu sharia bi, muy tribunalu bii ñu miin, ñoom buñ tasee sëy day tas.
Day tas.
Parce que bala ñu ko, waaw, parce que bala ñu koo tas rek dem nañu ba xam ne lii Mënatul la nekk, jaadootul.
Léegi tamit ñuy dégg des fois ñu ne que am na diir boo xamante ne ku jigéen ki bu ko toogee te jëkkëram ñëwul, mën nañ jàpp ne sëy bi tas na. Est-ce que loolu wax bu wér?
Loolu wérul, déedéet.
Loolu wérul.
Déedéet, loolu
D'accord, il faut nga dem daal jaar ci charia bi wala ci tribunal pour mu mun a D'accord, ok.
Voilà. Voilà.
Kon nag je pense que loolu noonu dañ koy dégg daal, naan ku jigéen ki bu toogee diir sëy bi tas na, jarul muy dem fenn donc ça
Non, non, lu yooyu dama des fois dinaa ci jot ay coup de fil yu bëree bëree bëri. Waaw, il faut rek nga dem ci maanaa ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo yooyu, ñooy yëngu ci wàllu àtte. Ñoom bu ñu dogalee rek mu tas, parce que waa bu fekkee ne nga toog nga ni diir bi bu amee te léegi sëy bi tas na, moom mu ñëw na fasewuma ko woon, wala fekk mu amoon ay papier, moom tamit yóbbu la ci yoon, su boobaa da ngay am problème, parce que li ñuy wax ne tubaab këyit la xam.
Waaw.
C'est ça le problème. Donc kon jaaral fi nga war a jaar rek. Yow moom saa woo bëggee tas moom, jaaral rek fi nga ko war a jaare. Su ko defee bu ko tribunal tasee moom, su boobaa yow doo am benn problème. Jëkkër ji la takkaati du am benn problème. Kenn du ñëw ne ko sama jabar nga takk.
D'accord.
Tasul sama.
Léegi nag nouvelle génération bii nii dañu tas de.
Duñu tas. Lu tax duñu tas?
Ah, Xaalis bu ngi ñëw.
ak ñaa ngi fi di tas. Ban xaalis?
Moo duñu tas de. Dañu def maanaam ma ne ma ne wuy ma, déggoo ma de, xam naa li ma lay wax, duñu tas de.
Nouvelle génération xaalis taxul Mais si ñaari cas yi la.
Dañu mais dañu xam nga lu ñu lay wax, Xam nga lu ñuy wax, lu ñu la wax.
Góor ñi xam nga ci sëy.
Mu ngi foofu def naka su dul noonu, man tamit damay def naka su dul noonu.
Déedéet, déedéet nag, déedéet di
Yu bëri, waaw, loolu mooy problème bi, loolu problème bi.
DJ Louche.
Yu bëri, yu bëri.
Waaw, déedéet.
Li ma la wax, li ma la wax, xam naa ko.
Du ma nga ca la ko neex rek, damay nekk ci li ma neex. Déedéet, déedéet. Problème bi du foofu. Moom bu nekkee ci li ko neex, Yàlla subhanahu wa taala la amal maanaam problème.
Problème.
Ku dee ak sa bàmmeel. Li ma la wax sànq, wala taziru waziratun wizra uxra, mooy Yàlla du bindal kenn bàkkaar bu mu deful. Kenn ku ci nekk, bàkkaar bi ñu lay noteel ci say dossier mooy bi nga def yow. Jëkkër ji bu nekkee ca àll ba di mooy Yàlla, ay bàkkaaram ak musibaam moom la engagé.
Moom la concerné.
Moom la concerné. Ndaw si bu nekkee fii ci Sénégal di mooy Yàlla, ay bàkkaaram ak musibaam moom la engagé. Léegi nag loolu yëpp buñ demee ba mu nar caa am, yaa xayti nu mu laana, mooy sharia, mooy li mu la wax rek na fexeel noo ci génne, nga dem mu dem, nga dem wuti lu valable, loo ca def mu dagan.
Mu dagan.
Fa tabarakallahu, sëy ni mu dagane te neex mooy boo demee ci Qurratul Uyun, góor gi nga xamante ne nii mi ngi téye ci loxol soxnaam di ko raay, ñu ngi koy bindal 10 tuyaaba ci raay gi mu koy raay.
Macha Allah.
Mi ngi ci Qurratul Uyun.
Jàngal dégg.
Téere la. Bu ko fóonee ñu bindal ko 20.
Yaa ngi bind.
Bu ko sëyee ñu bindal ko 30. Bu ñu yeggalee bay dem di sangu farata, bu ñuy sangu farata, pepp kawar gu ci nekk dañ ko ciy bindal tuyaaba. Bi ko yonent bi waxee saxaaba yi, ñu ne ko: "Ah waaye Moustapha, loolu moom neex na ba ëpp di. Nooy amee ci li ngay amee bànneex di ci am yiw?" Mu neex su fekkonte ne woon da nga ko defee woon fu daganul, fu xaraam, du noonu nga cay amee bàkkaar? Ñu ne waaw. Mu ne kon it boo ko defee fa mu dagane, noonu nga cay amee tuyaaba.
Tuyaaba. Macha Allah, oustaz Mor Diouf, waxtaan bi neex na waaye temps bi daf ñu xoj. Une heure de temps la ñu am, comme ni ma la ko waxee woon. Léegi nag, lan ngay digal ñi nga xamante ne ñooy immigré yi, muy ku góor ki, ku jigéen ki nga xam ne dem na extérieur bàyyi fi soxna wala jëkkëram, lan nga leen di digal rek, oustaz?
Waa kay, tabarakallahu, jërëjëf surtout Fatima, macha Allahu taala, di am mbégte bu baax nag. Liñ leen di conseiller rek mooy nañu delluwaat ci njàngale sharia te bàyyi xel sunu boroom te ragal Yàlla. Yii yëpp àdduna la rek, yii yëpp àdduna la rek, te dafa am lu am solo lu nekk ci sunu kanam, ñun ñëpp dañu xaar bés muy kullu nafsin daa'iqatul mawti. Bakkan bu mos ñam dund, bés dana ñëw Yàlla yebal ci moom malakul mawti mu rocc ruuxam. Loolu boo koy sóoraale di ko bàyyi xel, foo mënti nekk ci àdduna, fa tabarakallahu, da nga sóor Yàlla ci lépp looy def. Donc ñoom dem nañu immigré ji pour daani doole, pour wuti. Fa tabarakallahu, nañu sóoraale borom bi subhanahu wa taala ca fañu ne. Ñi ñu bàyyi gannaaw itam muy soxna yi, ñu sóoraale Yàlla ci li ñuy def ci seen ginnaaw yi borom kër yi. Léegi nag bu ñu demee ba loraange yi ñu fi cité yëpp nar caa juddoo, sharia Cautionné wul laa wax ne loraange cautionné wu ko. Moom mi la may, boo demee ba nar a loru, meddi xaraamoon na ci yow. Ne la boo demee ba nar a loru, am looloo lekk, sa bakkan xacca. Boo rombee medd, dagg ca lekk, dagg ca wut ca yóbbal. Boo demee ba am lu lew, nga sànni medd ma jël loola. Kooka cautionné wu la ngay am loraange di muñ ba dee. Loolu sariya cautionné wu ko. Su boobaa bu ci naree am rek, lii ma la wax, demal defi ko. Demal ca tribunal ba, ñu trouver solution. Imma sa jëkkër mën a ñëw ñëw, mënul ñëw, mënatoo muñ, ñu tas sëy bi, nga dem wuti beneen jëkkër, nekk ci lu lew, nekk ci jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Loola yaakaar naa fa tabarakallahu mu ëpp solo.
D'accord, ok.
Fatou, xam naa temps bi moo ñu xoj, mais am naa question bu gën a important bu
boobu da nga koy takk, da ngay takk sa baaraam, dina fi dellu si waat incha Allah. Oustaz, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf, tabarakallahu, ñu sant la ci invitation bi, kontaan ci bu baax, gërëm mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon suivre waxtaan wi, di gërëm soxna Bibi Tamba, tabarakallahu, ci laajam bu am solo. Kon mi ngoog, yaakaar naa soxna Bibi dégg nga sharia loolu la wax. Moom santul kenn fa tabarakallahu muy muñ ba dee ci loo xamante ne nii moom daanaka loraange la koy jural. Loolu moom daganul ci sharia fa tabarakallahu. Gërëmaat suñu oustaz, Oustaz Alioune Nguer. Moom wax naa la tout à l'heure ne participé na bu baax ba léegi ci sunu aliwa fa tabarakallah. Moo tax bi mu ko contacté, macha Allah taala, mu boole la ak ñun pour ñu ñëw teewal ko. Fa tabarakallahu, ñun nag ñu bëgg di am maanaam reconnaissance lañu ci sunu li ñuy yëngu. Macha Allah, di nuyu suñu rakk ji nga xam ne miin nañ ko ci kër gi, muy oustaz Taha Diop, ba way juram di Seydina Omar Diop ca Thiès, ca Cité Lamy. Moom mooy ki ñu njëkk a dalal xilaasu zahab bu maam Cheikhul Hadj Malick bi mu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, firil ñu ko. Yal na ko Yàlla yërëm bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ni itam fa tabarakallahu mooy Ibrahima Badiane Iran Ndaw itam jaar na ci, participé na ci sunu alliwa. Moom sax daanaka mën naa wax ne bu ñu suivre waxtaan ba agsi fi fiñ ci agsi, Yàlla ak jëmmama. Ñu ñaanal ko Yàlla tamit moom it, Yàlla yokk ko wér. Fa tabarakallahu, arab yi dañuy wax ne ida dufinal xayr jaadal mën. Buñ la defalee teraanga ak njekk nga di ko nëbb, su boobaa dagan na ci ki ko def mu wili pande la. Loolu nag la ñuy bañ mu dal. Fa tabarakallahu, kon nag ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen fa tabarakallah, gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon teewloog soppe yeeg ñëpp fa tabarakallah. Gërëm la bu baax soxna Fatima, gërëm DJ Lula tabarakallahu, santaat bu baax suñu cameraman yu baax yi le ak ñu nekk ci régie bi tabarakallahu ak PDG. Ñaanal ñëpp Yàlla, yal na Yàlla dëgëral leen, Yàlla kattanal leen, télévision bi dem ba fu kawe seen jotu ci àdduna bi, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
DJ Louche maa lay tàggu, DJ Louche. Donc instant yi moom DJ Louche bi rek laay jël, du ma jël Lula bi de, bu Louche bi. Donc ñu leen di jaajëfal bu baax ñi ñu doon seetaan seen émission Sunu Kaay fii ci sunu Label TV, di sant bu baax oustaz Mor Diouf, di ci profito di jaale bu baax donc xale bu jigéen bi ñàkk bakkanam ca Tamba te jëkkëram rey ko. Di aussi jeexalee ay félicitations yu pata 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 ci ki nga xamante ne mooy suñu joueur international di Sadio Mané, ci raay yi nga xamante ne am na ko démb, nekk deuxième ci podium bi. Je pense que c'est le deuxième Africain à avoir cette reconnaissance, ak li nga xamante ne aussi trophée bi ñu jox ko muy prix Socrate bi. Donc di ñaan footballeur yëpp ñu jël li nga xamante ne mooy référence ci doomu sénégalais bi, gaynde de la Teranga di Sadio Mané. Ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di jox dig daje demain à la même heure, 10 heures ba 11 heures, ci sunu Label TV.